Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Sunu waxtaan ak yéen tey mi ngi jëm ci tomb yu ñaari tomb, waaye bala ñuy tàmbali nag danañu waxati rek di waslu àq, di waslu àq ci comportement yi nga xam ni moo jaadu ci ay nit ñoo xam ni ñoo bokk la ëpp solo, muy am réew wala ay valeur wala bokk ci ñenn ñi diine. Loola nag buñ ko bokkee, mën ngaa wax ni kon daanaka 100 yu nekk 80 ba ak nangam, 80% ñoo ko bokkule. Kon foofu divergence yi amul solo. Divergence yooyu nag, li tax mu mën a woyefal sunu dund mooy keneen ku nekk, kenn ku ne nga respecté opinion sa moroom. Sañ nga weddi nit, waaye nag doo ko imposer yow sa xalaat, mu waxe ni nga bëgg wala mu xalaate ni nga bëgg. Soo xamee ne wax na xalaatam, même bu ko tegoon ci xelum boppam rek, indil sam xel nga tegal ko. Léegi li ci des mooy ñiy dégg, ñoom ñooy seet ba ci gën a yenu maanaa ci seenum xel ñoom. Ndax fi nga naan déedéet arrangé wu ma, am na keneen ku ne arrangé na ko. Fi nga naan déedéet jaarul yoon, am na keneen ku naan bravo, jërëjëf. Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Ba àddina sosoo ak léegi nag, ay divergence a fi nekk. Tàmbalil nag ca Iblis ak Adama, foofu ngay tàmbalee. Kon xam nga sori na. Li gën a sore jege ci ñun xëy na mooy almazahibul arbaa, mazhab yi nga xam ne moom nga dégg ñu koy wax, di wax Maalik ak Shafiya ak Abu Hanifa ak Ahmad Hanbal. Ñooñu dañoo amoon ay wuute ci ay tomb yoo xam ni tomb bi diine la, ci koor gi, ci julli gi, ci aji màkka ji ak yu baree bare bare. Am nañ ci ay tuuti wuute yoo xam ni amu ci benn bu yàq ba ca des. Foofu sax sori na. Ci biir menn ngir, ci menn ngir da nga gis ay taalibe yoo xam ni ginnaaw ba dañuy gis ni ñoom de ni ko seen sëriñ jàppe woon, ñun ñoom nii la gën a yenoo maanaa ci ñoom. Loolooy àddina, parce que nit ñi dañu am xel di ko jëfandikoo. Waaye nañ ko def nag dans le respect mutuel. Ñooñu nga xam ne ñooy boroom ngir yi, musuñoo noono, musuñoo garmbaasoo, musuñoo bañante. Au contraire, ñii sax ba ñoom ñoo jàngal ña ca des. Ñooñu it ñañu leen ñañu jàngal ñoom it ñàkku ca ñoo xam ne ñi bokkuñu woon ak ñoom gis-gis. Loolu mooy àddina, rawatina nag ci loo xam ne politique la. Politique kooku kenn ku ne ci Sénégal yaa xool na nga bëggee politique ya. Ñenn ñi seen intérêt dong nga leen dugal ci position ya ñu am, ña ca des ñàkk jàng, ñàkk yeewu moo leen dugal ci position ya ñu am. Ñenn ñi bokk ak nit ki wala loolu yépp ay sentiment la yu wuute. Am ñoo xam ne ñoom réewum Sénégal moo leen ñor. Ñooñu nag faw ay werante di dox seen diggante, waaye nag bu mu àgg ci di dépassente wala di waxante kàddu yoo xam ne yi ak jëflante yoo xam ne yi teguwul ci yoon. Bu ko defee, bala ñoo ñëw ci suñu ñaareelu tomb bi, dañuy taxaw temm bu gàtt rek ci kàddu yi nga xam ni Modou Fall wax na ko ci tabaski. Loolu nag dina jaxase xelum ñu bare ñu nekkoon ca Ndakaaru ak ci yenn dëkki taax yi nga xam ni yenn paaleen yeeg yenn ñangeen yi di ñemew ñoo ŋàbb paaka bay rendi. Nga xam ni da nga daan wut ku la rendil, feesal la. Yow daal li nga ci yittewoo mooy bu ñu lakkee ba pare indil la. Ñooñu tey ji bu Modou Fall waxee waxam ji, Mën na indi ab jafe-jafe seen xel. Looloo tax ñu taxaw ci, waaye intéressé wuñu. Du Moodu, waxati nañ leen ko. Li muy wax te mu dugg ci biir sharia moo tax, ndax dafa ne sharia da koy tere. Sharia da koy tere nag, day doon lu ñu sib wala lu xaraam. Bu ko nekkul, nekkul lu ñuy tere, parce que tere sharia noonu lay demee. Waaw, léegi Moodu, su fekkee ne nit ki am tabaskeem, jënd ko indi ci këram, bésu tabaski gi am na menn xeetum ngànt mu mu mën a doon, muy absence, muy feebar, muy loxo buy metti, wal yaasu billah, wala moom moo choisir rek bañ a rendim xaram, kooku woo waay ca àll ba fay ko wala mu ñàkk koo fay pour mu rendil comme xaram feesal ko ko, loolu lu ci charia di wut si? Lu ci charia di wut si ba ngay wax sa wax yi ngay wax? Yaa wax sax, yaa weddil sa bopp, ndax bi la waa ji laajee waa bitim réew, da nga ne ko nañu ko batale. Waaw kay, ki nekk Sénégal kay xanaa moom it sañ naa batale. Wax ji yaa ko wax, yaa weddi sa bopp ci saa si. Modou, il faut que nga def attention ci charia da koy tere, xaraam naag, sib nañ ko. Yooyu daal, wax dëgg Yàlla nag, mënee su cee noppi, parce que nag comme dafa am ñu mu concerné, ñoo xam ne noonu lañ daan def, bu bés ba jotee ñu woo ku leen rendil seenum xar. Léegi yow boo ko waxee te kooka moom xëy na xam-xamam ci diine soriwul, mu daal di amuk njàqare, bés ba jot mënta rendi te ñemewul dem di wuti ku koy rendil, jaxase nga am xelam. Ku am sa xar daal, lii may wax na ko ñëpp dégg, ku ko mën a partagé na ko partagé. Kenn ku la neex, bu la neexee sax sa jabar bu ko ñemee na ñëw rendi xar mi, bu ko ñemee. Liñ lay tere daal mooy nga koy jox koo xam ni kii daal xamul ni ñuy rendee. Rendi dafa am aw yoon, da ngay am ku la ñàddal ndax deret ji bañ a fettax. Bu ñàddee nga téye ci bopp bi fa nga xam ni moo féeteeg bopp bi ba ndax nga am jekku, am paaka bu ñëw lool, tàmbalee fi tolloog sa kanam, dawale sa loxo wàccee ko ca suuf. Boo dawalee sa loxo, da nga koy wàccee ca suuf ngir mu mën a dagg beneen sidit ba ca suuf. Li ko jiitu mooy bismillahi. Boo ko wax, am nañu ca teg sax rabbana taqabbal minna, waaye boo ko xasee ba def, même boo fàttee wax bismillahi bi, boo ko fàttee wax, boo xamee ne yaa ngi teggi sa paaka, waxal bismillahi. Loolu rekk ci am solo. Li ci des, am na sax ñu ni fàtte gi aayul, parce que yéene ji nga xam ni moom nga amoon en tant que jullit, ñëpp xam nañ ko, sharia xam na ko, Yàlla mi ngi koy joxit xam na ko. Te Yàlla nee na yàpp weeg bi, deret jeeg yëpp, dara du ci agsi ci man. Li ciy agsi ci man mooy ragal Yàlla gi nga am, maanaam yëg ne lii kat dama koy def ngir Yàlla. Kon ñoo ngi doon jubbanti loolu rek ngir Moodu ak ñi nga xam ni ñoo koy dégg. Fi ñuy daaneele mooy dégg ngeen ñu ni am na ñoo xam ne ginnaaw bi nga xamee ne jëlee nañu Ousmane Sonko ci place bi nga xam ne moom la nekkoon muy premier ministre, am nañu démissionné. Loolu nag, ni ko waa PASTEF waxee, ñoom choix personnel la, ndax def nañ ci communiqué ñoom waa PASTEF, muy communiqué bu am solo boo xam ne bii nañu ko waxee, wax dëgg Yàlla, yenu na maanaa, nite na, yenu na maanaa, nite na. Démission nag, comme ni ñu ko waxee, lu affaire personnelle la, te affaire personnelle boobu warul doon loo xam ne impulsion lay doon, parce que sama parti dàq nañ sama chef, ab démissionné na, déedéet. Parce que ki nga xam ne moo la nommé woon muy président de la République, moom ne ma la pour boppam, moom ala kulli xaalin réew mi la la nommé, ak it nga ami compétence, parce que boo amul benn compétence du la nommé. Dañoo jàpp ne loolu ñu la dénk, am nga ca xam-xam, am nga ca mën-mën, yeewu nga ca, ñu jël ko jox la ko. Bi mu la koy jox itam, say moroom a ngi fi, say nawlee ngi fi. Kon yaakaar ni mën nga koo jubbanti moo tax moom président li mu yor jox la ko, moomu ko, réew mee ko moom. Mu jàpp ne kon loolu mën nga ko def. Soo xamee ne yow tu es à la hauteur ba nekk ci di liggéey, liggéey boobu daf boo koy bàyyi dafa war a am lu yenu maanaa lu tax nga bàyyi ko. Demal ba sës ca loola. Soit nga am nag yow loolu tubaab di wax convenance personnelle, nga xam ni am nga yeneeni ngant yu dul nganti politique, parce que ngantu politique nag, wax dëgg Yàlla, warul tax nit di abandonner poste boo xam ne bii République du Sénégal moo la ko jox, parce que président de la République jotewul ak poste bi dara nag. Ay la yëwan, liggéeyaloo ko, réew mi ngay liggéeyal.
Te loola gis nga ne yow kat nekk gi ma ci nekk, maa ngi ciy jubbanti loo xam ne xëy na mi ngi doon sooxe, wala maa ngi ciy liggéey loo xam ne lii bu sottee réew mi dina ci gis boppam, nga démissionné, loola tagga tembe ab diir wala mu duggaat ci yeneen loxo yoo xam ne day yàqu. Loolu moom conscience waru ko maye. Su fekkee ne nag gis nga ne mënoo dem, kooku ku ne xam na ne mënumaa dem moom du force, waaye yaa ngi ko doon def, mi ngi doon baax, convenance su politique dong warut a tax nga bàyyi ko. Loolu moom mooy sama gis-gis ci loolu. Kon ndokk ba nga xamee nag parti bi moom waxul loolu moom. Pastef santul loolu ay militant am, sant ko kenn. Koo xam ne kii nag wéradee tax wala weneen ngànt wala boog mënatuma ko def wala am naa kii njaboot wala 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 yooyu moom kenn sañu ci wax, parce que kooku moom lu personnel la, du jarul sax di ko expliquer. Waaye bu dee politique a tax moom, ku ko def jàppal ne njuum te nga def, parce que du noonu la ñuy yore am réew. Da nga koo yor doxul ay ca yëbbal naa ko ñi ma ko ñoom ma ko joxoon, parce que kat damaa bëgg ñoom ñu seet keneen ku ma ci tane mu àggale ko. Boobu mënees na koo dégg. Wala boog joxuñu ma moyens yi wala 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 ay raisons yu valable yu jëm ci wàllu liggéey bi, loolu mën nañ cee d'accord. Waaye yor ko muy dox di sopparñiku, am ci ay yaakaar ak yeneen ak yeneen, nga xëy suba ne ko yel banding parce que affaire politique dugg na ci, kooku jàpp ma ne tegu na ci aw yoon. Kon li ci Pastef wax ñoom, ndokk bañ ko waxee, waroon nañ ko teel a wax it nag, ba xëy na kaa yi ci jot a am du am. Waaye bu ñu ko waxee xëy na danañu dimbali ñi nga xam ne ñoo ci des, muy PCA, muy ku mu mën a doon. Nañ toog xaar ndeyi mbili ji nga xam ne moo leen nommé woon. Te sax nag fii la ñuy gën a mën a xamee ay la yëwan. Ku déglu li may wax, déglu ko bu baax a baax mu leer. Bu ñu dawaatee ay fan ci la ñuy xam Jomaay ndax mbir mi politique la wala partisanerie la. Muy xool kon léegi directeur wala PCA boo xam ne bii dafa jàpp ne kooka kële la faral, mu dàq ko. Su boobaa danañu xam ne kon mbir mi politique la, danañu xam ni mbir mi politique la. Kon yéen mën ngeen a bañ a xam sax lu nekk cim xelam, ngeen jël poste bi jox ko, ndokk da koy arranger moom, parce que day daal di am keneen ku mu ko mën a jox. Te it du ngeen xam la nekkoon cim xelam. Te bu ngeen toogoon ne tekk déglu ko, mën na am dana leen dàq wala mu bàyyi leen fa. Bu leen dàqee, ñu xam ni kon ndeke wutul woon kuy liggéey, waaye dafa doon wut ku ko farle ak ku ko jàppale. Su ko defee, su boobaa mu leer ci xelu nit ñi. Bu ko defee, foofu la ñu yemale suñu kàddu ba beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.